Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañu Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna, suñu àllaaxira. Moom xam ne li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Amin. Ah, mbokk yi, dama bëggoon tey tam ñu gën a waxtaane ci feebar bii lëmbi àdduna, mooy coronavirus bi. Boo leen ko seetloo, ñun au début fii ci Sénégal, bu suñu autorité jëlee seen responsabilité wax ak population bi, ñu ko doon gérer nu mu waree, ba jaaxaloon na àdduna bi yëpp, ci félicité Sénégal bu baax a baax. Waaye boo leen ko seetloo, mbokk yi, fan yu mujj yi, ñi muy jàpp feebar bi ak ñii dee, ah, yi fi takkar naa fi ne. Donc war nañ xoolal suñu bopp ñun ñëpp nag, mooy ñii di ñu jiite ak ñun ñii. Essayer de rectifier le tir. Ñii di ñu jiite nañu xoolaat comment faire. Ñun population bi ñu jël tamit ñun tamit suñu ay disposition gën a protéger wu. Waaye nag bu dee dëgg rek la ñu wax, am na ñoo xam ne dañoo dëgër bopp bu léegi, ñoom gëmuñu ne feebar bi mu ngi fii ci àdduna bi te day reye. Da ngay toog ak ay nit sax yoo xam ne vraiment man je ne peux pas les comprendre. Man xaw ma sont des idiots, xaw ma sont des cons, ñuy wax ne lii feebar bi dañ ko inventé, journaliste yi dañuy wax rek li amut. Suñu autorité yi nañ jël seen responsabilité, wane affaire yi mu ne fang, ñooñu gëm ko, xam ne lii feebar bi existe na, surtout am na fii ci Sénégal. Da ngay dégg ay nit wax ne li ci wax yoo xam ne man je n'arrive même pas de comprendre ñenn ñi pourquoi ñuy réagir ñenn ñi. Man xam nga dañ doon réfléchir, xam nga sont des bêtes, faut m'excuser vraiment tellement que dama mer ci yenn comportement yi sénégalais yi. Feebar bii bàyyiwul kenn te day reye. Nañu protéger suñu bopp, protéger ñu ngi nekkal, waaye nag nañ yokk ñaan yi, ñaan Yàlla mu jëlal ñu ko fii ci lu mu gën a gaaw ba ñu mën reprendre suñu activité. Feebar bi Yàlla subhaanahu wa taala rek moo ko fi mën a jële, du keneen. Yàlla na Yàlla jàppale nag jële ko fi. Yàlla na Yàlla nangu suñu ñaan yëpp. Amin. Samay mbokk sénégalais, nañu xalaat xam ne lii ñun foog ñu góorgóorlu protéger wu, ñaan Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp nag. Amin. Jërëjëf, bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullah.